Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Parcelles Assainies seet si un grand champion, seet si tamit un phénomène wala un espoir boo xam ne mi ngi préparé wu wax dëgg Yàlla ci wàllu làmb. Mu nekk espoir boo xam ne yaakaar naa ni fi muy jóge mbooloo bu bari la fay génne. Mu nekk champion war a bëri le 4 mai incha allah. Journée Ndiouf production muy Mor Diouf, ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Mu war a bëri nag ci combat préliminaire yi moom Boy Ndiaye, moom lañ seesi tey waxtaan ak moom ci wàllu làmb ak combat bi nga xam ne jëm na ko le 4 mai diggante ma Gaynde Daaru. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet di koy suivre.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, maa ngi lay fay di nuyu tam sa caméraman, di nuyu sama gars yi fi nekk yëpp, sama mag yi fi nekk ak sama rakk yi. Mën naa wax ne man du ma dara, mais ñii lépp lépp ñii la. Ñi nga gis nii su mel ne ay Tino Atuman, ay Liwi Thior, sama président supporter. Waaw, di bëggee gars yi fi nekk, di bëggee waa Unité 3, waa Fadia, waa Cambérène, waa Golf, Cambérène 1, Cambérène 2, waa Nas, bàyyi mag ñëpp. Maa ngi bëggee sama ay fi nekk yëpp, ku si mel ni Eco Doole, Jubo Jàkk, ay kii ay fi nekk yëpp, maa ngi di bëggee ñëpp, jokkoo bàyyi ma kenn. Maa ngi bëggee sama gars yëpp daal, di bëggee képp kuy jàpp sama combat rek, di bëggee tamit képp kuy bëggee Boy Ndiaye, di bëggee sama waa fans club Boy Ndiaye. Waaw, di bëggee gars yëpp.
Kan mooy Boy Ndiaye?
Boy Ndiaye mooy benn boy bu nekk fii Unité 3 rek, bëgg a bëre, di fooye bëre, yaroo si kër mbër. Depuis xale ba léegi moom lañ bëre lañ mës a xam, mësuñu fooye beneen sport bu dul bëre. Bëre lañ mës a xam suñu carrière yëpp, moom la mës a def suñu xale lépp. Waaw, ñu dem ba si biir nag làmb dugguñu. Waaw, ñu dugg si nekk si.
Ndax yàqal la dara làmb?
Làmb
ci loo nekkoon mu yàqal la ko nga nekkaat ci.
Non, làmb mën naa wax presque ma yàqalu ma dara, ndax man mën naa wax presque man ba may bàyyi jàng dama teel a bàyyi jàng. Dama teel a bàyyi jàng, mais làmb nag mën naa wax ne moom école ba moom laa fa nekkee woon.
Ok.
Waaw, bëre ay bëre xaalis wala ay foo bëre yi moom laa mës a def. Mais xam nga jàng moom man damaa bañoon jàng, moo tax loolu yàqu sama jàng.
Ndax yaa ngi fontu wàllu tournoi nommé wala ay mbapat yu mel noonu? Wala di génn
Mbapat, waaw, mbapat laay def, mais tournoi nommé moom su ko, mais maa ngi si mbapat yi moom. Waaw, maa ngi si mbapat yi bu baax a baax, ndax presque mën naa wax sama xale ba léegi damay bëre mbapat. Depuis may xale ba léegi ku ma xam si bëre nga ma xam.
Ok.
Waaw, maa ngi bërintu si mbedd yeeg depuis xale ba léegi. Léegi moom léegi maa ngi bëri, maa ngi topp mbapat yi léegi, fu ma dégg mbapat damay dem.
Ok. Wax nga ko léegi, da nga yaroo ci këru wala këru mbër.
Waaw.
Mbër ban mbër la?
Man maa ngi yoroo si kër Xaadim Gajaga.
Xaadim Gajaga.
Xaadim Gajaga.
Xaadim Gajaga bu Rock Énergie.
Bu Rock Énergie.
Ok.
Waaw.
Sa lan la?
Sama nijaay la.
Jarbaatam nga yow?
Jarbaatam la, waaw.
Loo roy ci moom, lan nga roy ci Xaadim Gajaga?
Xaadim Gajaga fullaam ak fitam ak xeexam.
Waaw.
Ak mën a bëreem.
Est-ce que loolu mi ngi ci yow?
Loolu lu ko raw ngi si man. Lu ko raw mu ngi si man. Man mën naa wax sama presque sama xale yëpp si bëre laa ko def. Billaahi, lu ko raw ngi si man. Ndax mën naa ba may xale ba léegi. Bëre laa mës a def. Waaw, ba may nekk xale sax, jamono yi gën nekk ba ñuy gën a nekk xale boobu dama daan toog. Suñu mën a mës a wane ay bantamba. Su ma mësaan dem école nii damay def nekk fa star. Ndax boobu bantamba boobu mu ngi nekk si ay digg ndëndam jamono jooju noonu, mu ngi nekkoon émission boo xamante ne ñëpp doon suivre. Ba léegi sax noonu la mel, mais période boobu noonu boobu boo feeñee télé nii nekkul lu yomb. Te dama naa nekk si nga xam nga daan bàqu si suuf. Dama naa nekk si suuf stade fu mu naan bëree fu naan cumukaayam fa laa daan toog.
Xaadim Gajaga.
Waaw.
Ok, kon moo la gën a motiver pour nga dugg ci wàllu làmb.
Waaw, loolu bokk na si tamit, loolu bokk na si ndax. Waaw, loolu bokk na si ndax fu ma saan dem danaan kii jarbaatu Xaadim Gajaga la, kii dafa mën a bëri de, affaire yooyu noonu. Waaw, loolu bokk na si li ma def mbër moom.
Sa yaay la bokkal wala sa côté papa?
Sama yaay.
Ok.
Waaw, mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ok. Ban combat moo la gën a neex?
Si ay combat.
Waaw.
Combat bu ma gën a neex, combat moom Lirou Diane.
Moo Lirou Diane.
Waaw, moo Lirou Diane ba prib dib ba.
Ok, waaw.
Prib dib ba boobu daal bokk na si ma gën a neex, ndax boobu moom yàgguñu fa yàgg kenn yàggu fa.
Ndeysaan.
Benn song la.
Est-ce que du Iba Mar wala du Iba Mar?
Boobu.
Ah ok. Waaw.
Mooy waaw. Stade Ngalandou Diouf.
Stade Ngalandou Diouf.
Waaw.
Ok. Non, boobu de Stade Ngalandou Diouf nekkul fii. Ok, am na solo. Nga ñëw di préparer combat le 4 mai, mu nekk sa ñaata combat?
Bi moo nekk sama deuxième combat.
Ok, premier combat kan nga bëri loolu?
Maa ngi waroon a bëre kii nii, l'enfant de Morolan.
Ok, l'enfant de Morolan.
L'enfant de Morolan.
Ah, yaa daan l'enfant de Morolan.
Daan moo ko nag, mais maa ko daan par comme.
Décision arbitre.
Waaw, peut-être arbitre, ndax moom dafa mujjeewul ñëw.
Ok, ban jour la woon?
Comme dañoo dem ba si jour làmb ji. Ñëwul.
Ban journée la woon?
Mooy jouru Giro Seras Abou Ndiassé.
Giro Seras mooy jour Mor Diouf bi.
Waaw.
Mais lu tax, lu waral lu waral Mor Diouf rek ngay bëre yow?
Boo maa waroon bëri woon quatrième Non, Mor Diouf mën naa, non, ñëpp laay bëree sax, ndax am naa ay frères yu muy tëgg làmb, samay mag. Ku si mel ni Baye Ndiaye. Waaw, moom it moom it sama mag bu baax la. Waaw, ñoo bokk benn papa.
Waaw.
Am naa ay frères, ay ñoom Aziz Ndiaye, dañuy tëgg làmb, mais Mor la ma Yàlla boole, mën naa pour l'instant nee naa ko Mor nag.
Mor daa xam xale yi bëri mbooloo.
Waaw. Xam nga Mor mooy dugg si nit ñi, moom mooy dugg si mbër yi ndaw yi.
Waaw.
Te promoteur bu lay ëpp lu muy nekk si mbër yi ndaw yi, moom moo la gën a xam mbër yi nekk si koñ yi.
Amateur la.
Waaw. Moo tax journée am day neex, ma koy nuyuwaale au passage Mor. Waaw, waaju baax la, sama gannaaw bu baax la, moom bi day jàpp sama affaire bu baax a baax a baax. Billaay.
Ok, ci wàllu préparation laay ñëw ak yow le 4 mai. Ngay bëre Fourière ak Bekaay. Champion yi di ci bëre Lat Dior ak Bébé Jackson. Mu nekk ay champion yoo xam ne ñi ngi ci wàllu làmb di def ay preuve. Yow ngay bëre ci jour boobu tey, jour boobu tey nga ciy bëre. Loo yëg?
Non, jour boobu bëre si man day nekk lu may neex, ndax dafa nekk jour boo xam ne gars yi dañ koy bàyyi xel sa làmb. Comme li ma waxoon sama kii bee passé rek, man damay bëgg di bëre journée yu mag yoo xamante ne gars yi dañ lay bàyyi xel. Waaw, pour lépp loo fa def rek foofu gars yi dañ lay mën a gis carrément. Te bëgg naa combat bi bu soobee Yàlla. Lépp lu fay équipe mbër yi mag yeeg gars yi mbër yi coow yëpp bu ñëwee foofu noonu, billaahi bëgg naa kenn du ma yóbbul dara. Bëgg naa su ma bëree mu neex, su ma baaxoo mu neex, su ma mobilisé toj fa. Loolu laa bëgg.
Ok.
Te loolu donc moo nekk sama objectif, mooy ba bëree ñëw jàpp daan dem ñibbi.
Mën ngaa daan ki ngay bëreel?
Maa ko mën fuuf bu neexee Yàlla.
Gaynde Daaru.
Maa ko mën fuuf.
Yaa ko mën fuuf.
Maa ko mën fuuf. Xam nga Yàlla mooy maye ndam.
Waaw.
Yàlla mooy maye ndam.
Waaye nit mooy sabab.
Waaw, si nit mooy sabab.
Waaw.
Mais man maa ko mën fuuf. Fuuf du ma sa moroom, maa ko mën fuuf.
Xam nga ko.
Xam naa ko bu baax a baax. Xam naa ko, xamul làmb nii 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 nii, xam naa ko xamul làmb. Waaw, xam nga làmb moom ku si nekk man doon ma bëri yoo xam ne danaan ay damay bëri, mais du ma ko seetaan ndax xaw ma ko. Maa ngi koy seetaan bu baax, maa ngi koy gis, xam naa ko bu baax a baax.
Xam nga ay qualité am, xam nga ay faayam.
Waaw. Ndax ñun presque boo xoolee bu ñu def ne làmb yëfu la, yëfu gëree, yëfu kii rek, mais sport la tamit. Koy képp koy dajale war nga dem xool la mooy foram, la mooy point faible am, lan la mëne, lan la tële, yooyu daf siy baax, ndax ñu gën a nekk ay professionnel ñoom dañ koy def. Comme ku si mel ni boxeurs yi wala ay ñuy def ay yeneen sport yi dañ koy def ñoom. Waaw, moo tax man damay dem dama koy jàng bu baax a baax a baax.
Ok, lan nga koy wax moom Gaynde Daaru?
Moom leen laa koy wax, dinaa xool lamb ji moom bu mu ko teg si affaire de ay wax ju bare bandi, ay affaire de galaaj, na dem entraîner, dem liggéey. Wax naa ko keroog, nee naa ko man su ma taxawee moom munu ma yëngal. Bu entraîné wul, su ma taxawee moom munu ma yëngal. Billaahi wa taalaahi, su ma taxawee munu ma yëngal.
Yaa ngi entraîné yow?
Bu baax sax, bu baax a baax.
Ñaata séance ngay def ci koor
Bu baax, benn séance laay def moom.
Nu muy demee séance bi?
Waaw, benn séance su ma ndogoo ba pare.
Waaw.
Fa laay nekk moom, mën naa fa nekk nag moom ba keroog ba xaw ma ban heure laay ñibbi si.
Fan nga ne Rock Énergie?
Fa laay, non, maa ngi dóor dóoraat.
Dóor dóoraat.
Waaw, maa ngi ginnaaw ñoom Boy Faye, samay coach su mel ni Kaara, ay ñoom Dev. Waaw, maa ngi sama grand yi fa nekk yëpp tamit nag, di nuyu tam waa Dóor Dóoraat bu baax a baax. Am na ay champion yu baax yu fa nekk yoo xamante ne boo ñëwee dañ lay jàppale, dañ lay taxawu, di la conseil si bépp côté. Te loo xam nga loolu dafa am solo si mbër bu ndaw. Mbër bu ndaw day soxla ay gannaaw yoo xamante ne dañ lay conseil, di la foo looy dugg ñu xam ko, di la motiver, di la wax yoon bi, di la wan nii fii nga jaan. Ndax mbër bu ndaw xam nga boo ko bàyyee tël tël la mag arène ak mbapat bokkul. Mën nga nekk di toj arène, di toj mbapat, mais boo ñëwee arène mën nga ñëw da ngay am problème. Waaw, léegi boo amul ay gannaaw yoo xam ne ñooy teg si code nag, da lay gën a dimbali. Moo tax ñoom dama leen di sant si bu baax a baax a baax a baax. Mënu ma leen lim ñoom ñëpp nag, mais billaay maa ngi leen di sant képp ku nekk Dóor Dóoraat rek. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax, muy mbër bu si gën a mag ba si gën a ndaw, ñëpp maa ngi leen di bëgg.
Lan ngay préparé ci wàllu mobilisation?
Non, mobilisation ma sama koñ chaque jour day gars dañuy mobiliser chaque jour.
Ñaata bolo ngay jënd?
Man si bolok damaa xam, man maa ngi nii saa doon nii loxoy kii. Lépp lu gars yi bëgg kii da koy def.
Ne bi paas ñaar bolo lañ jëndoon, kii nee na 4 bolo lañ.
Waaw.
Kon bi paas naa 7 ngay jënd.
Waaw, non, bii baax day yokku ndax boo première fois la, xam nga rek da yaa ngi soog a ñëw.
Waaw.
Adversaire bi dem na ba jour bi ñu bëri nee nañ yenn booy commencé ñoo xam ne kii nga bëre tey du ñëw. Ñenn ñi commencé naan kii nga bëre dafa comme waaw du ñëw.
Ok.
Moo tax après ñi mën a ñëw laa nañ ñëw rek ñu dem.
Waaw, gars yi xaar, mais bii baa bu soobee Yàlla kenn du waxatu ko. Yaa ngi sama koñ, dara du xew, gars yi mobiliser rek ñun. Waaw, dem rek jël la, amul meetiwul.
Ok, lan ngay wax Mor mi tëgg combat bi, Mor mu Ndiouf production?
Non, Mor dama koy wax ne ko moom grand bu baax la, ndax day jàpp samay affaire bu baax a baax. Billaay, saanuma benn yoon. Gaa nag bañ xamante yàggul quoi. Waaw, di nuyuwaale Gilo Seras. Waaw, moom lépp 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 tam moom la. Waaw, Gilo Seras lépp moom la, ndax depuis sama combat bu njëkk ba lépp presque mën naa moo ko dox bi tamit noonu.
Giro.
Lépp moom la. Waaw, Giro Seras sama grand bu baax, di ko ñaanal Yàlla foo ko carrière bu baax bu mucc ay, Yàlla na ko lépp lu mu sabal bu si làmbam rek, Yàlla na ko Yàlla defal. Nuyu waale sama grand yi fi nekk yëpp, ku si mel ay Gora Ñang, Talfa, ay Garga 2.
Ok.
Waaw, di nuyu waale tamit suñu champion yi dem, Garga Mbossé. Waaw, di la wax tamit sa rakk yi ñoo ngi lay soxla waal nga ñëw seen wet.
Garga.
Waaw, bëgg nañ di la gis suñu wet. Billaahi, lamb da laa soxla yow. Yow produit lamb nga. Garga Mbossé daa war a ñëwaat suñu wet ñu koy gis chaque jour.
Da nga xaw a nduroo Garga.
Non, sama combat bi musi ñoo ma koy wax.
Waaw.
Billaahi, mais Garga dafa war a ñëw na Garga mën nañu wax ne ñun bu ñu nekkee mbër ñun nii saf nii nii suñu koñ mel nii.
Ndeysaan.
Yàlla ak ñoom la, Garga Mbossé, Zos, ay Taala Gaynde, ah ay métra.
Maîtrise.
Waaw, ñooñu dañoo ñun seen keppaar lañ yoroo.
Waaw. Ndeysaan.
Moo tax dañuy am envie di gis ak Garga Mbossé ñëwaat si làmb, tax moom am na fi cër làmb, moom def na fi victoire la fi bàyyi doog a dem. War na mën a ñëw jël moom jëla place am. Billaahi, bu ñëwaatee gars yi topp ko.
Topp ko.
Waaw, fii moom moo ko moom, fii yëfam la.
Am na solo. Maa ngi bëgg ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo di nuyu sama gars yi yëpp rek, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, mënu ma lim ñëpp. Billaahi, su ma limee émission bi la ñuy fanaan, moo tax maa ngi bégg gars yi yëpp ñëpp, képp ku fi nekk rek maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Waaw, di jox di maa ngi bëgg tamit nga may ma jox sama grand bi.
Tàggatoo ak yow.
Non, ah waaw, baax na.
Wool ñi ngay wool ñu jënd, wool ñu jënd billet mu gaaw.
Léegi maa ngi bëgg sama waa koñ. Waaw, di bëggee waa Unité 3, waa Unité 3 bi yëpp, bàyyi ma kenn. Unité 3, képp ku dëkk Unité 3 di yow Unité 3 rek, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la wax sa doom am na combat, ngeen ñaanal ma bu baax a baax a baax. Ma jàpp Gaynde Daaru, duma ko daan ko, maa nee naa ko maa ko mën, maa wax bu doole. Bu neexee Yàlla rek, bu neexee Yàlla du sax taxaw, méttiwul, billaahi méttiwul, maa ko mën fuuf, maa ko mën fuuf.
Waaw. Jaajëf.
Waaw, di teel wax ma dema wax wala di nuyu.
Limal ko.
Waaw, di nuyu sama président lii di jàpp, mu ngi jàpp sa affaire bu baax a baax. Toto Ndero Ouz nang ay ale, ñun ñëpp rek gars yi dañ si sonn bu baax a baax. Billaahi dañ si sonn. Balla, ah Yaawu Balla, Ahmed Tall, Landing, Lassander, Serif. Waaw, gars Baylaat sama gannaaw bu baax la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, mu ngi si jàpp bu baax. Mais Aïda Saliou Ba, waaw, Baye Ndiaye, Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, maa ngi leen beral bii damay ne wax fii ñu jàpp sama combat bi bu baax a baax a baax. Sas naa leen ay bolok yu bari. Waaw, ku si mel ne Tafa Feresu, ah di waaw, waa Géttu Doo, waa Géttu Doo, waa Inta 4, bàyyi ma kenn. Mafia Fasia, mafia Fasila, mafia jàdd toog, waa 03, waa 03, mafia Indo 11 bi, Fallou Gadiaga, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax comme ni nga ko defee woon bii passé. Waaw, Thierno Amadou Ndongo, maa ngi lay woo nga jàpp si combat bu baax a baax. Sadio Lay Messi, bàyyi ma kenn, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, di wax waa Capital Asiko, lépp lu neex ñoom la, lépp lu baax ñoom la. Billaay, ay booy yu ma bëgg la, ay booy sonn samay mbir lañ.
Jaajëf.
Waaw, di wax tamit ne waa Yëmbal am nañ problème.
Incha allah.
Waaw, di nuyu tamit sama waa dëkk, di nuyu sama waa dëkk, waa Mibas Ndiaye, waa Mibas Ndiaye, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waa Jokk.
Di wax waa Yëmbal, di wax waa Yëmbal na ngeen waaj. Boy may masa masa boy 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 may ma ko, may ma ko sa may ñu ko. Dafal nànk, dafal nànk. Waa dëgg la, may ñu ko. Di wax waa Yëmbal na ngeen waaj. Kii dañ ko yónni yàqamti ko. Yaa ngi dégg? Yow Gaynde Daaro, nee naa la doo mbër, français nga. Sa kanam sa ngaam boobu booy bi su la dóoru nga daanu. Barki Serigne Bamba si bi dama koy kirim. Ngaamam bi laa soxla nga dóor ma ko mu daanu. Yaa ngi may dégg? Dañ laa yónnee yaa xam ne koral ma ko. Wasalaam.
E a Bonjaye, Bonjaye ya gore. E a Bonjaye, Bonjaye ya gore. E ku def lu baax xam lu baax, Olof Njaay wax na ko. E a Bonjaye, Bonjaye woo na la. A yo Bonjaay, Bonjaay ya gore. E ku def lu baax xam lu baax, Olof Njaay wax na ko. E a Kirikou Marco woo na la. E a Njaay Boy Njaay woo naa la. Ku def lu baax am lu baax, Olof Njaay wax na ko. La la we la we la we la wa la we la wa la we. Sama yaaya boy bu leen jooye, soo leen jooye sama yaram daw wa wa la we. Yo la la we la we la we la wa la we la wa la we. Sama yaaya boy bu leen jooye, soo leen jooye sama yaram daw yaay boy. Yo la la we la we la we la wa la we la wa. La we la we la we la we la wa. Da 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 da